Caatu Wakaam Big Mbeur bëreegul. Daa dugg ci biir, bàyyi ko noonu, bàyyi ko noonu rek. Mi ngi noonu, arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement yi nangu ak li mu bañ. Mohamed, man nag tey sama commentaire yi nag, sama tur yi tey dañuy ndeysaan. Ndeysaan père Ibou Gueye, ndeysaan bu Ngor, moo ko mooy entraîneur am ndeysaan, père Ibou ndeysaan. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Cinquième combat de la soirée, cinquième combat de la soirée. Caatu Wakaam, attention, Caatu Wakaam dem na jëli ko. Caatu Wakaam, Caatu Wakaam am na ngemb, ñaari ngemb. Caat waaye Caatu Wakaam. Siru bañ na loolu. Waaw jàmm. Siru 2 bañ na loolu. Siru 2 ak Caatu Wakaam. Caatu Wakaam mu ngi koy imposé. Siru génne na benn tànk ba du gàtt. Waaw waaw. Siru mi, attention, kal na ko, kal na ko mu bañ. Waaw waaw. Attention, jongale baaxul. Kalaat na ko, kalaat na ko waaye Caatu Wakaam mën nga bëre waaye ki ngay dee tamit daanaan la, waaye action kenn du ko forcé. Waaye Siru bu la maa yow da ngay génn ndax jékku woo, waaye nag ah ndaanaan la. Attention, des fois nga gis mbër moo xam ne day wóolu bëreem, dañ koy jékk foo xam ne mu leer ko jékkuwul, mais du tee day bañ ba génn ci. Waaye Siru ndaanaan la, attention.
Attention, Siru weele na ko. Caatu Wakaam, Siru.
Caatu Wakaam ak Siru ñoom ñaar. Caatu Wakaam ak Siru numéro 2. Cinquième combat de la soirée. Siru xam naa nag mu Siru la tuddee boppam xanaa. Mohamed Sagna maa ngi lay bëggee. Nee na ñàgg laa dëkk. Waaw ñàgg. Ndeysaan Tivaouane Peulh ñàgg. Attention, waaw waaw. Siru imposé na ko ba génne ko saako ya. Lan moo xew? Caatu Wakaam mi ngi signalé blessure. Mi ngi signalé blessure moom Caatu Wakaam. Waaye arbitre woo na ardo. Loxo bi est-ce que sumeekuwul? Est-ce que loxo bi sumeekuwul? Ndeysaan nee na moo taw fa boy borom xorom bi. Waaye ceeki mi dajanteel caabu Caatu Kaba lay dajanteel. Taw fa double tous yow la ñuy woo. Ndeysaan nee na ma borom xorom bi sël. Waaw waaw. Mortala Diop maa ngi lay bëggee. Waaw, avertissement pour Caatu Wakaam ndax daa génn. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Caatu Wakaam ak Siru numéro 2. Maa ngi lay ziar di la bëggee. Attention, boobu dal na. Caatu Wakaam. Caatu Wakaam ak Siru numéro 2. Cuq mu tàkk après mooy ñëw. Cuq, attention, jël na tànk ba waaye rasuwaan na génn na ci. Caatu Wakaam ak Siru numéro 2 ñoom ñaar. Caatu Wakaam ak Siru numéro 2 ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu roofoo nañu. Diggante ki nga xam ne mooy Siru numéro 2.
Sirou numéro 2 ak Caatu Wakaam ñoom ñaar. Sirou numéro 2 ak Caatu Wakaam, attention, Caatu Wakaam la lay imposé, da koy daan wala? Ah, rëbb nañu 3 appuis wala? Ah, arbitre bi nee na 4 appuis am na. Nee na 4 appuis am na. Arbitre bi tuus bi moo ko gis, ndeysaan mi ngi noonu. Caatu Wakaam daan na ko. Caatu Wakaam daan na ko. Caatu Wakaam daan na Sirou numéro 2. Combat baa ngi noonu. Waaw, 4 appuis am na. Delloo na la ziar wér. 4 am na. Ndeysaan. Yow mi di laaj tuusu Tofa ngi noonu di tuus. Ndeysaan, Caatu Wakaam.
Caatu seera tuuti rek. Maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Naka taw feex?
Taw feex a ngi nii rek.
Mais loo bëre lan la?
Waaw, lu ma bëree moom gis nga rek mooy loolu. Ñii man ak ñoom duñu ay morom. Yàlla xam ne ñii maa la ëpp doole. Kii combat bi entraîné wu ma ko. Barki Alxuraani karim.
Loxo bi ci nekkoon.
Damay compétir si àll bi. Yàgguma jógee compétition. Damaa dem foofu laa jëlee sama mbagg yi, barki Alxuraan. Gars yi dañ ma woon bul bëre. Ma forcé ñëw bëre combat bi. Xamoon naa ne kii maa ko mun. Kii su ma liggéey man fu ma jëm xam ngeen ko bu baax. Si kaw laa jëm.
Waaw, comme ñan?
Gars yi nañ pare jël avance bi rek. Fii ku pare jël avance man ñeme naa bëre ak yow.
Mais li nga bëre nii, est-ce que yow ñi ci kaw?
Grand combat bi sax ñeme naa ko, grand combat bi ñeme naa ko. Barki Alxuraani karim. Amul lu may daw si lambu laa la man fu may dugg di bëre.
Ñaata combat?
Benn combat lay doog a am te grand combat tey fii nii su ma sampee fii amul ku ma fi mun a daan. Tey sama premier combat, waaw. Waaw, maa ngi sant ñëpp di leen di gërëm. Gis nga kii sama coach la. Kii moo ma yor coach boxe, coach Mbodj. Kii moo may defal lépp. Barki Alxuraan, ba ma amee combat teguma dara si loxoom. Moom moo ma woo jël ma en charge, di ma fayal, di ma defal lépp, di ma man daal xaw ma aw ma sax lu ma mun a wax. Sama xol moo sedd, seet si leen ma ko am. Barki Alxuraan karim.
Yow ñoo ànd ci lépp.
Ñëpp maa ngi leen di bëggee, sama supporter ñu ñëw lépp maa ngi leen di bëggee. Ñu jël seen xaalis def ko si man, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Comme Malick Ndour démb moom te mu ngi si nguur bi, mais démb dafa taaloo tom ñëw ba kër ga ñëw jox ma benn sëg. Barki Alxuraan, kooku maa ngi koy gërëm di ko sant. Yàlla lu mu bëgg mu am ko. Ñëpp tamit ñu ma jàppale tamit, yàlla lañu bëgg ñu am ko. Ata seet si leen ma ko xam.
Dinaa ñëw. Souleymane nee na seg la ñu ko jox. Lan moo tax bu ñuy ñëw du ñuy indaale presse bi?
Ah, gars yi de mooy loolu.
Ay waay, seg. Nañu ñu indil ci presse bi nañ leen di laal.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Jules Baldé Junior ak cuq mu tàkk, cuq mu tàkk ngi ne dugg si na. Cuq mu tàkk ngi noonu dugg si na. Moom cuq mu tàkk. Imposé numéro 2 daa ñàkk ndeysaan, waaye Caatu Wakaam ñoo na am ndam. Ah, affiche bi de Caatu Wakaam nañ ci def imposé.